Askan wi mbar jàmm ngeen fanaane, ñun de jàmm la ñu xëyee. Sud Quotidien di ñu wax ne président de la République Macky Sall, ginnaaw bi mu demee Kër Massar fekk leen ñuy tëmb ak a ball ci ndox mi, nee na foofu di Kër Massar dana ko def département. Jamono jooju ay experts yu bëri nag dañu contre lu ni mel, ne Macky Sall dafa war a fexe ba génne askan wi ci mbënd mi nga xam si la ñu nekk. La Tribune yeggee ñi ne mbirum koom-koomu Sénégal kat dafa commencé wàññeeku ginnaaw ba président Macky Sall fippoo nag di tegaat ay plan yu yees. Plan conseil présidentiel ginnaaw crise bi Sénégal nekk, talaata ji ñi jëm la fas yéene indi lu ni mel. Yeneen yoo xam ni mën nañu wax ne agro industriel bi ak li jëm ci wàllu càmm gi mu doolewaat mouvance politique bi, ñu ñëwaat xoolaat naka la ñuy gën a yokkee seen mbir, muy woo secteur privé bi ngir ñu wisi ko. Les Échos, inondation, chef opposition, avenir politique Parti démocratique sénégalais. Amadou Diarra moom mu ngi wax ay dëggam wi xat la yor di ko sànni ci journal Les Échos. Mi ne moom pare na pour jàppale képp koo xam ni responsable politique nga ba mu des Macky Sall. Mi ne moom dafa libre, amul fenn foo xam ni jamono ji ma nga fa. Mi ne bu ñu wax kuy opposé ak président de la République Macky Sall du kenn ku dul Ousmane Sonko, wante njiitu opposition bi Idrissa Seck la. Muy wax ne waa Parti démocratique sénégalais dañ ko war a baalu ak. Muy wax ne élection locale yi ñuy war a jàpp de mars 2021 munis tatane. Walf Quotidien xëy ci mbënd ma ginnaaw ñi nga xam ñoo yor seeni camion yi manque wàllu ndox, kii di Ousseynou Thiaw moom Bamba ma ngi koy maasé jamono ji, nee na heure buy wàcc dina wàccaale lu toll si 30,000 ci ay koppar balaa ñibbi këram. Le Quotidien entretien bu yaatu la seq ak Lansana Gagny Sakho, directeur général bu ONAS. Lassana ma nga fay wax ne lii di baie de Hann liggéey bi fu mu jaar 3 at ba 4 at. Muy wax ne jamono ji 70 milliards dong lañ ci defagum. Ambition projet bi mooy ñi def 500,000 branchement pour askan wi mën cee génn ci mbënd mi ni mel. Enquête moom xëy si mbirum jàngoro coronavirus ginnaaw ñenn ñi nga xam ci ay sénégalais lañ war a wutali réew yu tugal, ñoom bu ñu dem dañ leen war a defal test ngir xool ndax amul jàngoro ji di coronavirus bu ñu yegsee sa aéroport international Blaise Diagne. Wante 8,000 lañ siy fay lu mu gàtt gàtt. Kii di Mor Kane nekk député diaspora di ñu xamal ne mbir moomu mbirum gerte dëgg la. Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, mu ngi xamal ne Sénégal forcé wut kenn pour mu def test yu ni mel la laataa ngay génn milem réew. L'Observateur xamal ñi ne lii di Covid organique bañ doon wax ca malgas pour faj ñi nga xam dañoo yor jàngoroy coronavirus, jamono jii kat remède malgas boobu mën nañu wax ne sànni nañ ko ca poubelle ba. Ginnaaw ba ñu sukkandikoo ci kàddu yi professeur Seydi ak ñi mu àndal, ñoom lànk nañ ko ndaare ne ma lii di Covid organique ba kat duñu ko laal benn yoon ginnaaw troisième phase test bi ñu nekkoon. Vox Populi yeggee ñi lu ëpp 2 tonnes Sénégal yi ñu jàpp fële ci diwaanu Koungheul. Bi ñu ko xaymaa ci koppar mi ngi toll 182 560 000 francs CFA. Ginnaaw bañ ko defee ci ay sachet yu toll ci 2 kilogramme, mu nekk 141 000 sachet. Mu yeggee ñi ko Vox Populi moo ñu ko xamal ne camion mi ngi doon jógee foofa ca diwaanu Mali. Réew mi Quotidien moom wax ci diwaanu Sénégal ginnaaw ba douanier yële jàppee lii di Sénégal, douanier bi ak soxnaam boo sàggantul danañ dem dungu siin. Tey jii suba lañu war a jàkkaarloo procureur de la ginnaaw ba mu leen di toppee 73,5 milliards de francs CFA. Source A nañu ay plan yu bëri yoo xam ni waa Touba teg nañ ko ngir aaya kii di soxna Aïda Diallo, soxna si ndem si yàlla Seex Mbéthio Thioune woon mu màggale fa nga xam moo di ca Ngaabu. Journal bind ci xëtam mu njëkk tout sur les plans anti Aïda les faux di nga xamal ne kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des Mourides, jox na 100 million ci ay koppar ngir yeggale jumaay Tiwaawoon. Critique ne mbirum góor jigéen la fay waxtaanee. Kii di Mbaye Wade ginnaaw ba mu faatoo nag, waa Muxaddamatul Xidma nee nañu benn yoon duñ ko suul foofu nga xam moo ci armée Bàqee ginnaaw ba mu doon sëy ak ay góor jigéen. Ñu wax loo xam ne ku ko fekk ci milim réew di Sénégal bàyyi ko fi di làmb. Sunu làmb dañuy xamal ne assise dañu amaloon 2018, situation ménagère yi ñoom fa doon waxtaane ñeenti ponk la woon, lépp mujj na dem ca frigo. Sondage bi ñu jot a def ci kan mooy jiite CNG ëllëg, Mohamed Ndao Tyson waa Kaolack ña ngi koy jàppal tànk ngir mu doon président CNG. Moussa Ndiaye, président école de lutte Balla Gaye, di nga xamal ne Tyson mën na jiite li nga xam moo di CNG bi ndax am na fulla ak fayda. Yokkuleen seeni rajo tamay ma nopp ma deelee li may bëgg a wax jotewut ak dara làmb ja. S Diouf ginnaaw ba mu tàntee di rey bëgg a jàm papaam ab paaka, yaayam daw feelu si ko mu dóor ko am mboot mu nërmeelu sa suuf. Cey àdduna, doom nan lay jàppee ay waajuram, xalaatu ci dara lu dul jàm paaka bay mboot.